Nga naan patriote yi ngay kii naan waaw, képp koo dégg mu naan projet, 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 yorul un franc. Yaa mën a fen yow. Projet, projet ba bàyyi projet taxawee wax projet jàngal ko ñëpp. Ña nga naan amuñu dërëm, seen dërëm ak ñaar dërëm boobu ñoo yóbbu projet bi fa mu yegg.
Naqari Modou Fall, da nga ñoo laal démb di. Modou Fall, ñun amuñu dërëm, goruñu, yàttuñu, waaye même bu ñu wàccoon liggéey, bu dee machine bii ñu toog sax, dinañ ko miiras jox ko suñuy doom. Ñun leen seen bàyyi lii la liggéey. Ñun dañuy ñàkk di dundal suñu njaboot. Mais yow tey, ñaanuma ko Yàlla, boo génnoon àdduna, dañuy joxoñ seeni doom ne leen xool leen kayitu kër gi ndax turu Aziz Ndiaye nekk si wala soxna Aïda Diallo. Yow liggéeyaloo say doom dara. Fii nga toog ak sa soxna, yow yaa ko wax de, kenn du la sosal. Nga ni carrément ay sa rasul mii nii na maytu Aziz Ndiaye miy bëreel, moo yor seen dépense, yor seen añ, yor seen reer. Bis bu ko dammee di ngeen am jafe-jafe. Yow amoo dara loo liggéeyal sa bopp. Yow sa dund gi yëpp da ngay wër di tàllal loxo, moo tax baatu jërëjëf nga am. Yow nekkal nit, yow kenn ñaanul Yàlla am mel ni yow te kenn du ko mel. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ëppoon wërsëg si àdduna, mais da daan dem ba am jafe-jafe lu mu lekk. Xanaa Yàlla suñ Borom moo yéeme. Seydina Ali moo gënoon a jege yonent bi ci mbokk, da daan wor du am lu mu dogoo. Kon am am saxul. Li am solo mooy fexe am jikko joo xamante ne doon gor, nangoo liggéey. Li ngay lekk mu leew la domm nga koy jaayante. Mais góor goo xam ne chaque jour sa moroomu góor ñi ngay topp di sukkal jigéen di ko raamal, te xam li Maodo jàngale, xam li suñu Borom wax ci Alxuraan, chaque jour yaa yow xàmmee woo bu baax ak bu bon. Alal ji Viviane dem fëgg ko sa concert ba ñëw tegal la ko stable sax, mën nga koo daganal ngir mën koo dugal sa biir. Yow dara xaraamalu taj. Yow ñun ñaanuñu Yàlla mel yoruñu dërëm ne ñoo la gën. Suñu deewoon dinañ am luñ miiraas jox ko suñuy doom, mais yow luñ miiraasal sa njaboot rek alalu jàmbur la, goroloo sa bopp dara.
Modou Fall moom, Roqee Fall moom, maa ngi ñëw ci yow spécial parce que yow faw ma musóoru pour toog ak yow. Roqee Fall, dégg naa la nag temps yi nga ŋànk micro bi. Roqee Fall, il faut nga xam ne dafa am ñaar yoo jaawale. Le don de soi bokkul ak le don de xame pour sama poos. Yow patriote ak patri poos da nga ko jaawale. Ñun soxlawuñ ko ñu xam, te yow li ngay def da ngaa soxla ku la xam, moo tax koy waxal faw mu xam la. Dégg naa la nag ngay wut coalition lébu géwél yi. Nit moom ku nangu ndondoom, ku nangu ndono nit jox ko ndàmpaay. État bi saay buy nangu suñu suuf day joxe ndàmpaay. Kon yow boo nangoo wàllu géwél yi dem di nga mën a tagg géwél yi parce que yaa nangu seen place. La géwél doon def da nga ñëw gën leen cee ay. Waaye yow da ngay dajale cinq bun marandoo yëpp, encaissé poos yëpp, def sa poos. Moo tax seen marché doxatul. Kon bu la neexee mën nga leen a tagg. Dégg naa la nag nga naan patriote yi ngay kii naan waaw, képp koo dégg mu naan projet, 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 yorul un franc. Yaa mën a fen yow. Projet, projet ba bàyyi projet taxawee wax projet jàngal ko ñëpp. Ña nga naan amuñu dërëm, seen dërëm ak ñaar dërëm boobu ñoo yóbbu projet bi fa mu yegg. Yow boo mënee am connexion, connexion bi di dox normal ba xale yi mën a tusngalu comme yow jaaykatu slip nga woon ak jaaykatu soutien, xam nga li nga yor fu nga koy natt mu mat. Ween yu fees si soutien fu toll fu sori ngay toll xam ko parce que da nga doon jaay nattukaayu soutien yi, ëmbukaayu soutien yi, ëmbukaayu ween yi. Moo tax ba nga rombee dégg naa la nag nga ne waaw, man sama téléphone bi tout le temps dama bu ma dajee ku wax projet rek damay bëmax di bëmax bay toj samay téléphone. Bu dee loolu dëgg la, bu la yeboo nga préparé, boo paree quelque temps na nga génn ñu sa ndey wax ñu ñaata téléphone nga toj, parce que ñun ñëpp saa bu ñu génnee projet la ñuy wax. Li la metti loolu la ñuy wax parce que da nga ne maandu. Yow nañ la bàyyeeg Macky nga dem ak moom ba xëy dee, te bëggoo bàyyeeg nit ñi seen projet ñu dem ci ba xëy dee. Yow yaay torox rek. Ñun ci projet lañ nekk. Yow yaag Macky nga nekk, ñun projet lañ nekk. Projet bii saay boo xëyee di nga ñu saxoon dégg ko, ndax projet bi moo tax internet bi mën a dox. Internet coupé nga doon dégg, lacrymogène, rentrez chez vous, restez chez vous, loolu nga doon dégg. Patriote dërëm dërëm yooyu ngay xeeb ñoo xeex ba internet bi mën a jolli, ba nga war a mën a toog sa kër, ab jeeg tollu fële tus nga lu paccalu lonko ay xef ba taxaw war a paccal ay weenam, nga taxaw ne asutien ya ma doon jaay ween yii mën na cee xej, yii moom nampukaay la, yii nampukaay la, nga ne ko yóor ne cas indi sa biir nekk teg.
Patriote, xaw ma yéen seen xel dal na, waaye man sama xel dal na de, ndax damaa xam ne Macky Sall bi mu nee ciix nguur gi dafa jubali Touba, dem nangu ji oto sëriñ yeeg passeport diplomatique yëpp, teg coono Baye Fall yi. Ñu ni déetawaay mu attaqué waa kër Serigne Saliou, nangu Dangote, jël suuf si joxe ko. Ni déetawaay yóotu Seex Béthio dugal si kaso ba Yàlla jël ba kanam. Ñu ni déetawaay mu ñëw takkal imam Aline Badara Ndaw nii naa. Ma déglu Mbaye si Ndiaye, sama xol bi sedd guy. Mbaye si Ndiaye daan ni Wally Seck lii ko dal Du ci Wally Seck, ndax star yeeg ténor yi ku ne way na taxul géew bi mën a fees. Kon ñu ngay jooy de. Ñu di fa déet ma zappewaat sama télé dem yamati ci mbër ya Fadam ne fa di jooytu naan nangam ni. Ah, kon nag ña nga xamante ni daaw ñoo newoon ci seen jàmm, seen mbégte, ren ñooy jooytu. Ña daawul woon bég ñoo commencé bég. Kon réew mi nee leen ko jàkk, xam ni sëriñu daara yi seen xol sedd na. Réew mi tegu na ci diine de. Waaw, saa si ñëpp yëngu nañ. Ah waaye nañ dundee yaakaar Jomaay. Sa réew mi, sa réew mi baax na de. Man de mosuma gëm ni tey jii nii dinañ dem ba star yi daan maye ay 10 millions ak di maye caabi oto yooyu, dinañ dem bay jooy concert bu feesul. Mbëri dinañ dem ba promoteur taxaw naan déwén du ma tëgg ndax làmb ji fayit la jëm. Ah waaye yaakaar dal na de. Ñun lii lañ bëggoon de, am réew moo xamante ni tey caaxaan dafiy jóg, ay tappale jóg, ñu teg ko doon réew mu sérieux. Waaw, mais réew moo xam ne ay tappale ñu lay jëndal billet di la nax nit ñi duy ko ba mu fees nekk ci tappaloo fecc. Ah kon ndeke yéen mënoo leen woon a yàq, da ngeen a yoroon lu ngeen di yàq. Waay waay, jërëjëf Bassirou Diomaye Diakhar Faye, son excellence.
Xaama ñoo jox Modou Fall sama wàll ci ndawtal gi. Di yow yaa ñu tooñ. Nanga ko ñeme nga assumé ko. Nañ la 72 hours ba sa biir tuun gi. Yow duul Modou Fall, heure boo xëyee wala xawla wala xuwata illa billahul aliyul azim. Yàlla nañu Yàlla musal ci sa gémmiñ. Yow gis nga ñun dañoo bëggul daray nguur, Sonko bëggul daray nguur. Macky Sall da ko doon jaay ji ko bandi, mu wan ne ko moo ko gën a wuyu, tegal ko palaanam ne ko mooy toog, mu neex ko mu naqari ko. Macky Sall di xëtër xëtëri xëtër xëtëri Sonko, Sonko du nekk président. Mu jël Jomaay rakkaam ju sell ji ne ko tëg votel leen ko. Sénégal yu baax yi, ñu baax ñi lekk, ñu du lekk riba, ñëpp voteel ko. Yow lekkatu riba nga, bëgguñ sa vote. Ñun soo ne voteloo ñu wala doo ñu voteel, ñun dañuy sant Yàlla parce que yow lekkatu riba nga. Lekkatu riba warta bokk ci nguur gi changé Sénégal. Ne yow lekkati riba nga, moo tax voteloo ñu. Nit ki nag bu la dul tooñ, bu ko tooñ. Sénégalais, bàyyi leen tooñ, bàyyi leen su ngeen xëyee suba ba ngoon ci jóg ngeen topp doomi aadama yi di yàq seen der yi, di wax ci ñoom da xamaloo leen dara. Yow loo ñu xamal ñun patriote yi suñu diggante mbëggeel ak Ousmane Sonko? Yow lu la ci leer ne Sonko xamuñu, Jomaay xamuñu, lan moo la ci leer? Mu sell mi nga xam ne dangay tëdd guddi sax di ko gént, ah ak leeraayam gi nga naan xamuñu kooku. Wàlliwu la xuddi sama la, du xam tiliyan, du xam tappalekat, du xam woyu, du xam bandi, du xam naafekk. Da yow woyu nga, bandi nga, naafekk nga, seytaane nga, taskatu pénc nga, taskatu réew nga. Waaye ñun nag dig nañu xoq ñu wadd. Yow bañu yéen su leen nit ki bàyyi duñu ko bàyyi. Topp Sonko suba ba ngoon jot, su ngeen xëyee Sonko, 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 lii lan la?
Réew mi léegi day changé, li fi amoon amatu fi, jub jubal jubbanti.
Doo wuti miskit ak suukar nga ree.
Modou Fall, mais Modou looy mer? Mais Modou, soo meree sa coq, soo meree booy Pastef bi sa coq coq coqaat. Gis ngeen yéen booy patriote, maa ngi doog a kontaan si yéen. Billaay wallaay, képp kuy patriote fa nga teg sa loxo foofu la, parce que suñu demee ba gaay di siisu, xam ngeen ne seen liggéey dox na de. Billaay wallaay taalaay, amul bàyyi ala accu bataillon blindé Seydina Ousmane Sonko. Ñii di commentaire, ñii di partager, ñii di publier, ñii di abonné, na ngeen continuer de gaay. Billaahi, réew mi changé na. Xaw ma yëg ngeen ko wala yëgoo leen ko. Soo leen demee ba nga xam ne booy yi réew yi ñoom Modou Fall ñoom ñooy taxaw di dingat, xam ngeen ne seen liggéey dox na. Amatul maye liggéey jëriñu liggéey yoo nga toog amoo Papa Ndiaye. Modou Fall, yow soo meree Modou, yow xam Modou ñu lijjantiwuñ la. Barki Seera Fall, koo mënti doon, soo takkee sa rajo wax, ñu takk suñu rajo wax, lijjantiwuñ la.
Fekkee say wayjur doom ji ñu am chef de chroniqueur rek la mën a doon. Ñii nag Yàlla dogal na seeni wayjur ñi ma am ay président, luñ ci mën li la naqari teguñu la ko, wax ko say wayjur. Maanaam yow li la naqari sa papa ak sa yaay ñoom nga ko war a kaas, wax leen ko.
Da nga koy créer, boo ko créer.
Parce que tey jii nii ku si ne boo juddoo sa wayjur moo lay yóbbu école nga dem jàngi. Seydina Ousmane Sonko nag ak Bassirou Diomaye Faye, seeni wayjur dañ leen a yóbbu ñu dem jàngi ji ba dem ba am niveau ba jaar ENAM, mën a jiite am réew, génn doon ay inspecteur, nekk impôt et domaine.
Ñoom.
Moment boobu noonu yow yaa ngi toog jàngi woo di taxawaal di tappale ba Yàlla nattu la nga bëgg a dugg ci game bi, amoo looy def, nga dem falsifier BFEM. Amoo looy falsifier lu dul BFEM.
Loolu moo la naqari, parce que sa wax li muy bari bari yëpp ñu naan laan futur président, yow leer na ni àdduna du neex ba nga doon chef de quartier, parce que amoo niveau, jàngoo. Loolu moo naqari sa xol.
Wala CNRA donc.
Mooy yow waxuma nga ni ma jadd naan man wawa jaddaka, demal nga tari ma saaru wadduxaa wala lii saa sa jaa maa waddaaka rabbuka wa maa xalaa wala laaxiratun xayrun laka minal uulaa. Muñal Badara, président des chroniqueurs rek nga mën a doon ci réew mi, mais mënoo fee doon leneen. Gëmal Yàlla. Li la naqari nag, Sonko tegu la ko, Diomaye tegu la ko. Sacrifice bi seeni wayjur def ba yóbbu leen école ñuy jàng, sacrifice boobu la say wayjur deful moo la yóbbee coono yi ngay dem di falsifier diplôme, di sàcc. Wax dëgg nag amul solo de, mais def dëgg moo am solo. Yow li ngay wax mën nañoo nangu ni dëgg la de, mais doo def dëgg ndax sàcc nga, da ngaa sàcc ab diplôme. Badara Gadiaga, réew mi doo fi doon dara, parce que sacrifice bi ay wayjuru président bi def ak premier ministre ba yóbbu seen doom. Waaw, tey jii ni bu fekkee say wayjur doom ji ñu am chef de chroniqueur rek la mën a doon. Ñii nag Yàlla dogal na seeni wayjur ñu am ay président, luñ ci mën. Li la naqari teguñu la ko, wax ko say wayjur.
Barka day mbay sa bëgg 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 daali moom daka ah sa bëgg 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 lii nag moom dama bëgg a in partagel ma ka. Nee naa leen ku merci réewam actuellement bi, réewam Bassirou Diomaye Diakhar Faye gii ak neex-neexu Sénégal gii ñu nekk di dund, ab Sénégal ba calme, jeunesse yi commencé belli. Ndax nag amoon na ay at dañu ñaawoon, jeunes yi koo si xool ma nga ñaawa ñaawa ñaaw, waaye léegi mu ngi commencé belli, donte yaram bi sax ñëwagul, ndax lacrymogène nga bëree gi ñu doon xencu moo dugg si sunuy veine, dugg sunuy koor, ba tax nu wow ba mel ne kenn xamul lii alalan. Waaye dana ñëw de, barka nday mbay. Ba tax na in géwël yi ina moom lii ina la ñuy géwëlu judd mënuñu si daara. Yàlla moo ñu boole, te Yàlla mi nu boole nag, wax fa dëgg Yàlla, suñu borom boo ko nangulee daxa la kontaan. Nangul loo suñu borom bëgg a jël géwël yi def leen seen ab arme, te it am see ay ñi nga xamante ne ay géer lañu, am nekk ak ay géwël ay xarit, nga bëgg a def li ni mel tas leen, munta ne. Yàlla moom du nangu loogu moom, wax fa dëgg Yàlla. Boo xamee Yàlla nag, wax fa dëgg Yàlla nag, waaye yow nag, waaye yow, waaye yow, baa xamee Yàlla nag, ba waaye yenn yi waru la. Ku ne daa xam Yàlla, yenn yi waru la. Ah, tabbati yataa kay, bu fekkee ne yow xam nga saar boobu kay, daa am nen na laa xamante ne waru la. Nañu koy rattaxal mu rattax bann. Réewam Bassirou Diomaye Diakhar Faye bii, ku ci bokkul di nga sonn, ku ci bokk di nga bég. Bu bëgg a bokk xajoñul la si sab xol dala vinaigre, tamaate, ketchup, këni, mayonnaise, jaxase beurre, chocolat, sab xol doon rek laa mel. Yow daal sab xol chaque jour dala xasan. Léegi nag ëhlu ustaas gi, ëhlu ustaas gi nga xamante ne dégguñu leen, te yéen a ngay liggéey liggéey bu yéeme, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Man nag aw rab la ma yee yee yee, kuy dem na ko dégg, kuy ñëw na ko dégg. Aw rab la ma rek baa xamante ne rek dama kaa teg sib code, sib code rek la ma kaa teg. Waaw, yéen it ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Waaw, réew maa ngi nii, jeunes yi si boppam ñoo xam léegi nan la ñuy doxalee ak sunub réew. Waaw, bépp jeune baa xamante ne am naa xaritab géwal, gën ko téye, ndax nag bu fekkee amuguloo soxna, sa géwal nag dana waaj. Yàlla booy jël soxna nga nekk ko góor, nga am xaritu géwal bu góor, dana la enul baas, dana taxaw yor wutal la ay tama. E wóor na Sëriñ Bamba, dana la pare xolal di la taggal say maam. Yàlla ba mu la xam nag, bala xamee rek nga yaaxu, dana la ko taggal comme Wally Ballago Seck ni mu kaa defee. Momo Dieng bu bari ñi doomu géwal la, Dieng Saala. Ah, yéen léegi ngeen bëgg ñu yàq suñu relation géwal yi. Lan ngeen bëgg? Amu leen ab arma géwal yi lii la jël, duñ ko nangu, duñ ko nangu de. Boobu këlëg fekk na ngembu nanu sax, ñun sax amuñu biir yuy daw de, ñoo ngi nii happy nees nu la géwal yi ba ici repose. Géwaloo mbaay ina ka fa am yéena moom vidéo bi. Kenn lu koy géwal rek dama bëgg u partager ma vidéo bi te jàpp ne ma ne Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Te bépp géer bu si am géwal gu baax téye ko, bépp géwal bu si am géer gu baax téye ko, àdduna Yàllaa ko moom, in moom keneen moom ko ku dul Yàlla. Nañuy rax defarante ay xalaat na jikko yi di rafet, xol yi di yaatu. Waaye bu sa xol yaatulee, chaque jour boo xëyee rek daxa la digga daali.
Gis na dëgg la, at yi ñu fi def du ay at sax, benn at lañ fi defagum, bu tegee weer xam naa ci la yem wala matagu ko. Gis nañ ñu ngi taxaw ñi nga xamante ni ñoo nekk ci kaw gi, ñoo ngi leen di wan ne yéen ay sénégalais ngeen, ci Sénégal ngeen bokk. Fi war a am ay yoon, ñu ngi ciy góorgóorlu pour def ko, donte jël nañ réew mi ci anam yu métti, ci ay jafe-jafe yu métti.
Président bi fi nekkoon yokku salaire yi, def lu ko neex pour ñii bu ñu ñëwee ñu nekk ci ay jafe-jafe ba même benn salaire sax duñ ko mën a fay. Mais nag moom Yàlla moo ko ëpp doole. Bi Yàlla di bind ñii fi nekk, moom tàgguwu leen, tàggu ko woon moom. Bu leen di rey tamit du leen tàggu. Bakkanu doomu aadama mbindi kenn yoru ko kuy dox ci kaw suuf, Yàlla rek a ko yor. Li nit ki di réussir tamit, loolu ci loxo Yàlla na nekk, nekkul ci loxoy nit comme moom. Parce que nit dafa soxor, Yàlla xam na lan kan mooy nit. Su ko tegee ci loxoy nit, soo moytuwul mooy loolu. Moo tax lépp moom moo ko téyel boppam. Nga nelaw yeewu neexul mbindeef muy dox ci kaw suuf, Yàlla kese la neex. Soo ko tegee foofu rek da ngay noppal. Kon man de damay wax alhamdulilahi rabbil alamin. Li ma gën a dugal ci ma ànd ak Ousmane Sonko, loolu ci la bokk.